Ku am jeneen Yàlla ju mooy jooju nag, yow yaay am coonab jéem ñoo wan yow it sa Yàlla lan la bind. Mu ne xalaqa, bind na mu samawaati, asamaan yi, bi xeyri amadin, amul benn kenu, tarawnaha, bu ngeen mën a gis. Kon kenu bi dañ ko munta gis, waaye mu ngi fi. Wa alqaa, mu sànni, fil ardi, ci suuf, rawaasiya, ay kenu, mooy montagne yi, an tamida, bañ muy jeng, bikum, ak yéen. Wa batta, mu tasaare, fiyaa, ci suuf, min kulli daabatin, bépp aji yukkat. Wa anzalnaa, ñu wàcce, mina samaay, ci asamaan, maa an, ndox, fa anbatnaa, ñu saxal, fiyaa, ci min kulli zawjin, bépp xeeti gàncax, karim, bu daa ji tedd de. Ingénieur agronome bi foofu laa ko kole woon ba mu ne taw bi baax na ndax mooy indi garab. Ma ne déedéet, garab, taw bi kay mooy indi garab, waaye du garab baax na mooy indi taw. Garab yi na ngeen ko jëmbat, toppatoo ko, baax na, mooy indi taw. Ma ne déedéet, taw bi baax na la mooy indi garab. Ndax Yàlla daf ne: wa anzalna mina samaa'i maa'an fa anbatna fiha min kulli zawjin karimin. Haada, lii, xalqullaahi, mbindum Yàlla ngoo. Faarooni, wan leen ma, maada xalaqa, lan la bind li si ne ñi nga xam ne min dunihi, duñu Yàlla. Bal fi nekk zaalimoona, ñi tooñ, fi dalaal, ñoo nekk ci réer, mubiinin, gu daa ji bir de. Luqmaan yonent la du yonent xam. Ulamaaw yi ñi wax nañ lii, ñi wax lii, Yàlla xam lu ñaari wax yi li ci gën a wér. Waaye li wér ci histoire, nit ku ñuul la woon, ku xamoon la, ku yiw la, ku baax la, ba Alquran di ko tudd. Ba mu demee bay waaji génn àddina, dafa woo doom ji di ko waar, di ko digal nu muy nekkee ci àddina, di ko wax mu naan waaw, di ko wax mu naan ah doom nangam, mu naan ko waaw. Doom ji di waaru, di waaru, di jaayu, di minga, di waaru, ba far xol bi dagg, doom ji da njëkk koo dee. Kooku mooy Luqmaan. Waaraate gu metti googu nag la Alquran ñëw di ñu ko nettali pour duwaatu yëpp ñu mën a jël baat yooyu di ko waaraatee. Wa laqad aatinaa, jox nañ Luqmaana alxikmata, xam-xam buy jëriñ. Ñu ne ko an ashkur, santal, lillaahi, ñeel Yàlla. Wa man yashkur, ku sant na, fa innama yashkuru, naka dana sant, li nafsi, ñeel boppam. Wa man kafara, ku weddina, fa inna laa, naka Yàlla, ganiyun, aji giijal la, hamidun, kuñ sant la de. Wa is qaala, bay waxee Luqmaan, libnihi, ñeel doomam ja, wa huwa, te mbir moom moom, yaidu, ma ngi koy waar, mu ne yaa bunayya, yow sama ndoom, laa tushrik, bul bokkaale mukk, billaahi, ci Yàlla, inna shirka, naka bokkaale, la zulmun, tooñ la, azimun, bu daa ji màgg de. Wa wasaynaa, dénk nañ, al insaana, nit, bi waalidayhi, ñaari way juram, xamalatu, ëmb na ko yaayam, ummuhu, yaayam, wahnan, ci doya dig ëmb, ala wahnin, ci doya dig matu, wa fisaaluhu, nampal ga ak feral ga, fi amayni, 2 at la. Ñu kon nag ñu ne nit, anashkur li, sant ma man Yàlla, wali walidayka, ak sa ñaari way jur, almasiru, mujjuwaay ba nag, ilay, jëm na ci man Yàlla. Wa in jaahadaaka, way jur li muy foor yëpp, bu la naree sonal nag, ala an tushrika, nga nar a bokkaale bi ak man Yàlla, maa loo xam ne laysa laka, ñeelu la, bii ci loolu, ilmun, xam-xam, fala tutihuma, bu ci topp way jur de, wa saahibhuma, na nga ànd ak way jur ya, fi dunya, ci àddina, maarufan, ci njëkk, wa tabi, toppal, sabila man, yoonu Yàlla bi nga xam ne anaaba, moom mooy dellu de, ilay, jëm ci man, anaaba, dellu na jëm ci, ilay, jëm ci man de. Képp koo xam ne aw yoonam dafay del si ci man Yàlla, toppal kooku. Summa marji'ukum, seen delluwaay yéen ñëpp, ilay, jëm na ci man Yàlla, fa unabbi'ukum, bu boobaa man maa leen di solo, bi maa kuntum, ci la ngeen nekkoon, taamaloon, di def ko de. Yaa bunayya, yow as ndoom sama, innaha, naka wërsëg kay bu ci jaaxle, in takku, bu nekkoon, misqaala habbatin, comme benn pepp rek la, min xardalin, ci xardal, fa takkun, mu nekk, fi saxratin, ca kaw doj wa, aw fi samawaat, wala mu nekk ci asamaan, aw fil ardi, wala mu nekk ci suuf, toogal rek, jaamul Yàlla, yaati, dana indi, biyaa, ci moom, laahu Yàlla, ndax inna laa Yàlla latifun, ku ñëweti la, xabirun, Yàlla ku dañ kumpale. Yaa bunay, yow sama ndoom, aqimi salaat, na nga taqoo, na nga taxawal di taqoo salaata julli, waamur, digleel, bil maarufi, ci lu baax, wanha, terel, anil munkari, ci lu bon, wasbir, muñal nag, ala ma asaabaka, lépp lu la jot ci métit, na nga ko muñ de. Inna dalika, lool, min azmi lumuuri, bokk na ci dogu ci mbir de. Wala tusaa'ir, bul jengal, xaddaka, sab lex, li naasi, ñeel nit ñi, mel ni yaa leen gën. Wala tamshi, bul dox, fil ardi, ci suuf si, marahan, ngay aji sigréwo. Inna laa, naka Yàlla, laa yuhibbu, du fay, kulla muxtaalin, képp koo xam ne aji puugare wala fa ko aji rëy rëylu la, faxuurin, ku di aji puugare. Waqsid, na nga digg doomu yem rek, fi mashika, ci sa dox. Ki ñu doon jàngal ne bul porom porom yi nib yahud, waaye bul tumpang tumpang yi nib tubaab de. Waxdud, na nga gëmm, min sawtika, ci sa baat, inna ankaral aswaat, lu yées ci baat, La sawtul xamiri mooy baatu mbaam de, mooy wax ju bari ju nekk ca kaw te amut fawa, wax ju widd ca kaw di la tere dégg. Loolu nag moo xew léegi, dañuy takk mbi ay rajo rek di coow ci sa kaw loo xam ne amul maana, du tekki dara, wala bu ko doon tekki itam nañ koy waxee kenn du ca xam dara. Loolu amul benn solo, bàyyi na loolu. Mu ñëw ci naka ngeen di weddee Yàlla te moom moom xéewal yi. Mu ne alam tara, alam taraw, ndax da ngeen a seetun ngeen xool ne ana laa naka Yàlla saxara tàgg na lakum ñeel leen maa fi samawaati li ci asamaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf, wa asbaxa Yàlla moo sëmbërtën aleykum ci yéen ni'amahu xéewal may daahiratan yu feeñ yi wa batinatan ak yu nëbbu yi de. Wa mina naasi nekk na ci nit ñi man yu jaadilu kuy dagge sant fi laay ci Yàlla bi xeyri ilmin ci loolu xam-xam, wala hudan am njub nekku ca, wala kitaabin àndut ak téere mu nirin bu daa ji leer. Wa ida qila ne waxeef na lahum ñeel leen ne ittabiu toppaleen ma anzalallahu wàcce na ko Yàlla, qaalu ñu ne ballu fi nekk na tabiu dañuy topp ñun maa wajjadnaa la ñu fekkoon alayhi ci topp ma abaana suñu bàyyi. Wala awalaw kaana, mu ngi koy laaj laaj goo xam ne da koy yeddaale, loolu istifham inkaar yi ci bayaan. Mu ne awalaw kaana, ndax donte nekkoon na cheytaan yad'uhum di leen woo it ila adabi sair, booy it da ngeen koy topp, loolu baaxul de. Mu ñëw ci ki gëm ak ki weddi. Wa man yuslim, ku jox na, ku jébbal na wajhahu kanamam lépp ila laay jëm ci Yàlla, wa huwa te mbir moom moom muhsinun ku rafet ak jaamu Yàlla la, faqad istamsaka jàpp na bil urwati ci buum nga al-wusqaa gu daa ji dëgër, wa ila laay jëm si ci Yàlla jaaqibatul umuuri mujj ak mbir yi. Wa man kafara ku weddina falaa yahzunka bu tiital la kufru weddeem, marji'ukum marji'uhum seen delluwaay ilaynaa jëm na ci ñun, fa nunabbihum noo leen di solo bi ma amilu luñ doon liggéey. Inna laa nag Yàlla alimun aji xam la bi daati sudur li nekk ci dënn yi te mooy xol yi. Numatti'uhum danañu xéewaleen ci àddina qalilan tuuti, summa nadtarruhum ñu lor leen ila adabin jëm ci mbugal moo xam ne galizin aji talla mu de. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ne Yàlla mooy aji bind ji, côté kooku mooy dëgg. Képp ku dul Yàlla yow caaxaan nga. Mu ne wala in saaltahum, boo leen laajoon, man xalaqa, ana kan moo bind samawaati asamaan wal ard ak suuf, la yaqulanna, danañ wax ne laahu Yàlla. Qul waxal ne alhamdulilah, cant ñeel na Yàlla, bal fi nekk aktaruhum gën jëbëri seen laa ya'lamuuna xamuñu de. Lillaahi ñeel na Yàlla maa fi samawaati ci asamaan wal ard ak suuf. Inna laa nag Yàlla wa moom alganiyu, Yàlla mooy aji giijal, alhamidu, Yàlla moo di ku ñu sant de. Walaw annama fil ardi, donte li ci suuf si yépp min shajaratin ci ay garab bu nekkoon aqlaamun ay xalimba la, wal baxru géej gi yamudduhu di ko tëbb mu nekk daa, ñu di ko bindee xam-xamu Yàlla, min baadi ci gannaawam ñu yokkaat ci sabata abhurin juróom-ñaari géej ba ñu jeexit maa nafida du jeex kalimaatullaahi xam-xamu Yàlla ak ci baatam de. Inna laa nag Yàlla azizun aji noot la ci kàttanam, hakimun Yàlla aji xarala de. Maa xalqukum déet seen ak bind, wala baasukum du caageen seen ak dekki bu jafe wut de ci Yàlla, illa ka nafsin mu ngi mel ni benn noyyi waahidatin ba di benn. Inna laa nag Yàlla samiun aji dégg la, basirun Yàlla aji xam la de. Alam tara ndax gisoo ne anna laa nag Yàlla yuuliju day xarafa layla guddi fi naari ci bëccëg, ponkal mu toll ni guddi buy ñëw doo dégg yëngu bi, ponkal mu toll ni bëccëg buy dem doo dégg yëngu bi de. Wa yuuliju Yàlla mooy xarafal naara bëccëg fi layli ci guddi, wa saxara mu tàggat shamsa jant ba wal qamara weeru kulun képp yajri day daw ilaa ajalin jëm ci dig musamman bu di bu ñu tudde de. Waa na laa nag Yàlla xabirun aji dañ kumpa la bi ma taamaloon ci la da ngeen def ko de. Dalika loolu boo gisee ñu di la ko wax dañoo bëgg nga xam ne bi anna laa Yàlla huwa moom alxaqu mooy dëgg, wa anna maa yad'uuna li ngeen di jaamu min dooni duut Yàlla albaatilu mooy caaxaan. Wa anna laa nag Yàlla huwa moom alaliyu mooy aji kawe, kawewut ci béréb, alkabir mooy aji màgg, màggewulu yaram. Alam tara ndax xamoo ne annal fulka naka gaal tajri gi nga xam ne mooy daw fil bahri ci géej bi ni'matillahi ci xéwal Yàlla li yurikum mu wan leen min ayati ci kawteef. Inna fi dalika aji nekk la ci loolu laayatin kawteef li kulli sabarin ñeel bépp muñaakoon shakurin koo xam ne aji sant la mu. Wa ida xashiyahum bu leen muuree mawjun ay gannax moo di duus ka dulali ma nga gudda ba mel ni ay niir. Daaw ña ngay woo laa Yàlla muxlisina ñi di way sellal woo ñeel Yàlla diina topp de. Fa lammaa najjaahum bu leen Yàlla musalee ilal barri ba ñu dem ba ci jéeri ji, fa minhum nekk na ci ñoom koo xam ne muqtasidun ku digg doomu la jéggiwul dayo de. Wa maa yajhadu du weddi bi ayatinaa ci suñu alquran illa kullu xattaarin lu may jëpp aji wor joo xam ne kafuurin aji weddi la mu ay xéewal ki mooy weddi alquran de. Yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi, kooku waadun wa irshaad, Yàlla mooy delloo si nit ci Yàlla ci boppam. Mu ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi, ittaqu ragal leen rabbakum seen borom, waxshaw ragal leen yawman Bés boo xam ne su ñëwee, laa yajzi du jëriñ, waalidun way jur, an waladihi ci doom dara, wala mawludun du caageen doom, huwa moom, jaasin muy jëriñ, an walidihi ci baayam de, shay'an tus. Inna wa'dallaahi dëelab Yàlla, xaqun dëgg la. Falaa taxurannakum bu wor leen, alxayaatu dund bi dunya bu daa ji jege, wala yaxurannakum bu wor leen, alxaruur waraakoon bi billaahi ci Yàlla. Inna laa nak Yàlla indahu nekk na fa mu ilmu saa, xam-xamu bés penc. Wa yunazzil, Yàlla mooy wàcce alxaysa taw, wa yaalamu, Yàlla dina xam maa fil arxaam, li nekk ci roxam yi. Wa maa tadri du xam nafsun bakkan, maada taksibu lu mu nar a faggu ji xadan ëllëg. Amul benn bakkan bu xam lan lay am ëllëg. Wa maa tadri xamut it nafsun bakkan bi ay ardin ci ban suuf tamootu lay dee de. Inna laa nak Yàlla alimun aji xam la, xabirun Yàlla aji dañ kumpale de. Suratu sajdati makkiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Tanzilul kitaabi wàccug téere bi, laa rayba de sikk fii di nekk ci moom, ne min rabbil alamina, ma ngi bàyyi ko ci borom bindeef yi. Am yaquluun, ndax dañuy wax ne yonent bi iftaraahu moo duudal Yàlla rek, waaye Yàlla waxut alquran. Bal lu fi nekk woo moom kay alxaqu mooy dëgg, min rabbika bàyyi ko ci sa borom, li tunsira ngir nga waar qawman aw nit, maa ataw mësuta dikkal leen min nadirin aji waare min qablika ci lu la jiitu. Boobu beneen aaya la ci aaya yi dëgëral ne mësuñoo yónni ci arab ab yonent. Li tundira qawman maa ataahum min nadirin min qablika la'allahum yahtadun. Allahu Yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na mu samawaati asamaan yi wal ard ak suuf wa maa baynahuma li ci diggante bi fii sittati ayyaamin ci juróom benni fan summa stawaa mu yemoo alal arshi ci aras. Maa lakum de di ñeel leen min dunihi ku dul Yàlla mii min waliyin amu leen kuy méngoo seen mbir wala shafii amu leen ku leen di rammu. Afalaa tatadakkaruuna xanaa du ngeen waaru. Yudabbiru Yàlla mooy dogal al-amra mbir mina samaay jóge ci asamaan ilal ardi wàccee ko ci suuf summa yaaruju muy yéeg ilay jëm ci moom fi yawmin bés boo xam ne kaana nekk miqdaaroo kemam ci yàgg alfa sanatin benn bés tolloog 1000 at mimmaa ta'uduuna ni ngeen koy limee. Dalika loolu alimul xaybi kii moo xam lu faddu wa shahaadati lu teew. Al aziz kii moo not ci kattan, arrahim moo aji yërëm de. Lazi Yàlla mooy ki nga xam ne ahsana rafetal na kulla shay lépp la xalaqahu loolu bind na ko. Wa badaa mu tàmbali xalqal insaan min tinin mu ngi ko tàmbalee ci banit summa jaala mu def naslahu doomam ya nag min sulaalatin lu ñu génnee min maa in ci ndox mahinin mu di aji doyadi mu di ndoxam maniyu summa sawaaw mu yemale ko mu bind ko wa nafaxa mu wal fii ci moom min ruuxi ruuxam wa jaala mu def lakum ñee leen sama dégg wal absaar ak gis wal afidata ki xol qalilan waaye cant gu néew maa tashkuruuna mooy seen ak cant de ne kon ngeen sant ko de. Wa qaalu ña nga naan ngir bañ a sant Yàlla. Wa qaalu ña nga naan pour weddi dekki ayda dalal naa ndax bu ñu réeree fil ardi ci suuf ba seey ba kenn gisatuñu ay naa ndax nun la fi xalqin danañu amati ab bind jadidin bu beesati ballu fi nekk hum ñoom kaafiruuna weddi lañ bi liqaa rabbihim dajeek seen borom de. Xul waxal ne aha kay yatawafaakum dana faat leen malakul mawti malaakam deemi lazi mi nga xam ne wukkila wàkkilif na ko bikum ci yéen summa turjauna toppa dee fi delloo leen ila rabbikum ngeen jëm ci seen borom. Walaw tara bu fekkoon gisoon nga idil mujrimoon ba def ko ci bàkkaar yi weddi dekki naakisu ruusihim ña nga jett seen bopp ya inda rabbihim fa seen borom naan rabbana Yàlla lii kay waxoon nga ko absarna tey day gis nan xam nan wa samina dégg nañ de léegi kay gis nañ dégg nañ delloo ñu àddina rek seet ba xam farjana delloo ñu naamal ñu jëf saalihan lu yiw innaa ñun muuqinuun way wóolu lañ loolu de. Yàlla ne walaw shiinaa suñu neexoon laataynaa ñu joxoon ci àddina kulla nafsin bépp bakkan hudaa am njubam walakin waaye xaqa yey na alqawlu waxi mbugal min nii ci man. Man waxoon naa bu yàgg ne la am la anna danaa feesal jahannama safara minal jinnati ci jinne wa naasi ak nit ñi ajmaina mboolo seen fa duuqu mos leen bi maa nasiitum ngir li ngeen fàtte woon liqaa yawmikum dajeek seen bis di haza bii de. Innaa ñun Yàlla nasiinaakum fay nañ leen seen ak fàtte waaye Yàlla du fàtte de. Bul wax mukk nasiinaakum fàtte nañ leen, Yàlla du fàtte. Nasiinaakum fay nañ leen seen ak fàtte wa duuqu mos leen adabal xuldi mbugalam béel bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloon di def ko de. Innama yuminu naka dana gëm bi ayatina suñu alquran la si ñi nga xam ne kay ida dukkiroo ndem waareef na leen biyaa ci téere bi rek xarroo ñu rot sujjadan di way sujjóot wa sabbaxu ñu sabbaal bi hamdi rabbihim cant ak seen borom wa hum te ñoom laa yastakbiruuna duñu réy réylu de. Allahu akbar. Mu ne ñii ñooy ñi gëm Yàlla, lii moo di seen ak pay ëllëg. Jullit ñi daal mooy ñi nga xam ne Ñooy wàllu Yàlla yi te mooy ñi ragal Yàlla. Dugul nañ dañuy naaw ci asamaan seeg, dañuy daje ci arash ak dañuy dem xaybu. Ñoom kay dañoo ragal Yàlla ba bu guddee duñ fanaanee nelaw dong. Tatajaafa dana sori junubuhum seen wet ga anil madaaji'i ca tëruwaaye ngir jaamu Yàlla. Yad'uuna ñu ngay jaamu rabbahum seen borom xawfan ngir ragal mbugalam wa tamaan ak yaakaar aw yiwam wa yunfiquuna te dañuy dundale mimma razaqnaahum ci la wërsëgal nañ leen ko. Fala taalamu du xam nafsun bakkan maa uxfiya lu nëbbaleef na ko lahum ñeel leen min qurrati ayunin ci seddug bët li nga xam ne moom la Yàlla dencal ku ragal Yàlla. Loola ba moom bakkan mënu koo xam de. Jazaan mbir mu nekk ak pay bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yaamaloon di def ko de. Afa man kaana loolu jaadu na sax ndax afa man kaana ku nekk na muminan di gëm Yàlla kaman kaana dana mel ni ki nga xam ne fasiqan aji génn ak toppal laa yastawuuna yemuñu de. Fa ama alladina ndaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla wa amilu ñuy jëf asaliati farata naafila yi fa lahum ñeel na leen jannatul mawa aljanna yi tàppuwaay nuzulan mu di wàccuwaay bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yaamaloon di def ko de. Wa ama alladina ndaal ñi nga xam ne fasaqu génn nañu topp fa maawaahum seen tàppuwaay naaru safara la kullama aradu bépp bu ñu bëggee an yaxrujoo ñu génn minhaa ci safara uidu dellof leen fiyaa ci safara wa wa qiila waxeef lahum ñee leen duuqu mos leen adaba naari mbugalam safara ladi mi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukadiboona di weddi bii ci moom wala nu di xannahum danañu mosal leen min al azabi ci mbugal ma ala dina mu di aji néew, mu di aji néew, mu di aji jege mooy mu néew mi rek doon la azabi walis mbugal ma al akbari mu di aji màgg. Ulama yi ne loolu mooy mbugalam bàmmeel balaa mbugalam alaxira ñëw, loolu adabul adna doon la azabi al akbar. Laallahum ndax ñoom rek yarji'uuna ñu dellu ci Yàlla. Wa man adlamu kan moo gën a mën a tooñ mi man dukkira ku waareef na ko bi ayat rabbi ci ak kawte boromam suma arada mu dëddu anaa walis ko inna ñun Yàlla ñu nit kon bàyyil muntaqimuuna ñun rafayu lañ minal mujrimin ci def ko ci bàkkaar yi de. Yàllaa ngi wéy di waaraate ak nit ki di xalam ci li muy wax. Wala qad aatinaa joxoon nañ Muusa alkitaaba téere ba falaa takun bul nekk fi miryatin ci sikk min liqaayi dajeg Yàlla wa jaalnaahu def nañ ko hudan mu nekk dim njub li bani israila mu nekk di aji jubal bani israil wa jaalnaa mu jël nañ ko minum ci moom ay matan ñu di kilifa yaa doon ñuy jubee bi amrinaa ci suñu ndigal ak suñ mbir ak suñu kàttan de. Lama sabaro bu ñu muñee wa kaanoo nekkoon nañ yooqinoo di way wóolu bi ayatinaa ci suñuy kawtéef. Inna rabbaka nak sa borom huwa moom yafsilu mooy teqale baynum seen diggante yawmal qiyaama fi ma kaanoo ci liñ nekkul yaxtalifoona di wuute fii ci loolu. Awalam yahdi ndax du seen xel du jub ba ñu xam lahum ñeel leen ba ñu mën a xam kama alaknaa ñaata la ñu alak min qablim li leen jiitu min al quruni ci ay génération ki maas yamsuuna ña ngay dox fi masakinihim ca genti ñooñu ma alagoon. Inna fi dalika ji nekk la ci loolu laayatin kawtéef afalaa yasmaun xanaa dañu dégg de. Awalam yaraw ndax xamuñu ne annaa ñun Yàlla na suuqu nooy mànga almaa ndox ilal ardi yóbbu ko ci suuf sa aljurusi su dee aji wow fa nuxriju ñu génnee bii jom zaraan mbay ak dugub taakulu di lekk minu ca la génn ca suuf sa anaamuhum seen juru kër ga lekk gàncax ga gattax ga ngooñ ma wa anfusuhum ak seen bopp ngeen lekk dugub jaag meññeent ma. Afalaa yabsuruun xanaa xamuñu de. Wa yaquluun ñu nga naan Yàlla kon dekki nag mata hadal fatxu ubbee gii ak mbir mi kañ la in kuntum dem nekk ngeen saadiqiin di way dëggu de. Qul waxal ne yawmal fatxi bés ak ubbi ga mooy bés ab atte ba mooy bés pinc ba bu jotee laa yan faw du jëriñ la jëne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ imaanum seen gëm guñ dabaatal de wala hum den ñoom yunzaruuna defi muñal leen faare dëddul anum wala si ñi wantadir yow yonent bi muñal rek innahum ñoom itam muntadiroona way xaar lañ de. Suratul ahzab saaru kuréel moom Madina la wàccee. Bismillahi rahmaani rahim. Ya ayyuhan nabi e yow yonent bi ittaqi ragalallah Yàlla wala tuti bul toppal kaafiriina yéefari. Lu ko tax a wàcce Abu Sufyaan Ibnu Harbin, Ikrimati Ibnu Abi Jahl, Abul Awar As-Sulami dañoo ñëwoon ci yonent bi fekk Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul magi naafeq yaa nga fa ak Mutab Ibnu Qushayr ak Jaddu Ibnu Qays. Ñu ñëw ne yonent bi xam nga lu ñu indee, kilifa yahud yaa ngi nii, kilifay Quraysh yaa ngi nii, xam nga lu ñu indee? Mu ne déedéet. Mu ne li nga tudd suñu Yàlla ya wax ne leen ñu am mënuñu amuñ njëriñ, duñ jëriñ duñ lor, dañoo bëgg nga raf du loolu.
Nga waxaat ne suñ xërëm yi dañuy jëriñ, dañuy lor, dañuy rammu, dañuy yóbbu aljanna, dañuy musal ci safara. Loolu rek lañu bëgg. Loola nag métti yonent bi lool, nan lay def ci ji wax. Fekk Omar ibnul Xattaab a ngi toog. Omar ne yonent bi: "Tee nga bàyyi ma rey leen rek." Alquran wàcce dal di ko aaye ne bul topp yéefari Makka, bul topp naafiqi yi Madina yi. Loolu lay wax ne: yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi, ittaqillah, ragalal Yàlla, wala tuti, bul topp alkaafirina, yéefar yi, wal munafiqina, ak naafiq yi, inna laa, nak Yàlla, kaana, nekk na, aliman, di aji xam, xakiman, di aji xarala. Wattabi, toppal, maa yuuxa, la def na ko waayu, ilayka, jëm ci yow, min rabbika, mu bàyyee ko ci sa borom. Inna laa, nak Yàlla, kaana, nekk na, xabiran, di aji dañ kumpa, bi maa taamaloon, ci la da ngeen def ko de. Wa tawakkal, sukkandikul, alallaahi, ci Yàlla, wa kafa, doy na, billaahi, ci Yàlla, wakiilan, di ku ñu sukkandikoo. Maa jaala laahu, defut Yàlla, rajul, ñeel benn waay, min qalbayni, ñaari xol, fi jawfihi, ci biiram. Wa maa jaala, defut, azwaajakum, seeni jabar, allaayi, ñi nga xam ne, tudaahiruuna, da ngeen di ziyaar, min hunna, ci ñoom, ummahaatihim, seeni yaay. Nit ku ñàkkum xel ba ziyaar yaayam, nirale ko jabaram it, du tax mu nekk yaayam de. Wa maa jaala, defut, adiyaakum, seen doom yi ngeen tuddee seen bopp ba adopté ko, Yàlla defu ko mukk, abnaakum, muy seeni doom. Dalikum, loolu, xawlukum, seen wax la rek, bi afwaahihim, seen gémmiñ. Wallaahu, Yàlla, yaqul, mooy Yàlla xaq dëgg de. Woo Yàlla yaa di muy jubal sabila wu yoon. Ud'uuhum, na ngeen woo doom yooye, li aabaa'ihim, dàkkante leen ci seen baay. Wa huwa, loolu, aqsatu, moo gën a maandoo, inda laahi, fa Yàlla de. Fa in lam taalamu, bu ngeen xamul ñan ñoo nekk seen abaahum, seen baay ya, fa ixwaanukum, kon seeni mbokk lañ, fi diini, ci diini ji, wa mawaalikum, wala muy ñu ngeen gorel, ngeen méngoo seen kilifteef. Wa laysa aleykum, waru leen, junaahun, bakkaar, fi ma axtaatum, ci la ngeen juum, bii ca loola, walakin, waaye, maa taammadat, Yàlla ngi leen di jàppee la tey na ko, xuloobu, seen xol yi. Wa kaana, nekk na, laahu, Yàlla, gafuuran, di aji bale, rahiman, di aji yërëm de. Bàyyi na loolu. Annabi, yonent bi, lii mooy daraja bi nga xam ne Yàlla jox na ko ko. Nit ku nekk soo gëmee Yàlla, yonent bi moo la gën ci sa bopp. Maanaa moo gën a ey ci sa bakkan beeg sa bopp ak sa jëmma ji. Loolu lay wax ne annabi, yonent bi, awlaa, moo gën a ey, bil muminina, ci jullit ñi, min anfusihim, seen bopp, wa azwaajuhu, loolu tax na ay jabaram it, ummahaatuhum, yaayi jullit ñi lañ, wa ulul arhami, ku am nag ak bokk, muy borom ay bokk ak ay ruxum, mu di gay, mu di meen, baadum, ñenn ci ñoom, awlaa, ñoo gën a yey, bi baadin, ci ñenn ñi, fi kitaabillahi, ci téereb Yàlla bi. Maanaam bu dara desul lu muy miraas nag, ku nekk na nga doon say bokk, waaye bu fekkee du miraas nag, yonent moo gën a yey ci képp kenn ci ñun ci boppam. Minal muminina, ci jullit ñi, wal muhajirin, illa an tafaalu, lu mooy ngeen def nag, ila awliyaikum, ci ñi nga xam ne ñoo méngoo seeni mbir, ngeen def ci maarufan, njekk bi ngeen di dund ngeen may leen. Kaana, nekk na, dalika, loolu, mastuuran, luñ bind la, fil kitaabi, ci téere bi. Wa id axadna, jàngatal bañ jàppee, mina nabiyyiina, ci yonente yi, misaaqahum, seen kóolëre, wa minka, yow yonente bi, wa min nuuhin, ak Nuux, ak Ibrahim, Musa, Isa Ibnu Maryam. Wa axadna, ñu jàpp, minhum, ci ñoom juróom lañ, misaaqan, kóolëre, xalisan, bu dee aji dëgër de. Ñii ñoo tudd ulul azmi mina rusul. Li yasala, dana laaj, sa saadiq, ndi ngir mu laaj, saadiqina, way dëggu ya, an sidqihim, seen dëggu ba. Wa adda, xare na, lil kaafiriin, ñeel yéefari, azaban, mbugal moo xam ne aliman, aji metti la mu de. Mu ñëw ci xareb Xandaax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéefari Makka, yahuudi Bani Hawazin, yahuudi Bani Quraysata, is yahudu Hawazinin wa Quraysh wala Habish, ñii ñëpp ak Bani Quraysata ñoo coalisé def taxaaluf, dal di géñoo. Te loolu balaa ñu koo def, labbe bi dafa war wàcc Makka bëgg géñoo ak ñoom. Ñu ne ko wóoluwun la, yow da ngeen am téere, Muhammad am téere. Bu ñu defee yow coalition, ëllëg nga wor dem fekk ko, ndax yéen a am téere, ñun ñu des ca de. Mu ne loolu duma ko def. Ñu ne ko sujootal ci kanam Laat ak Uzza, nga wax ne ñoom ñooy Yàlla, danañ jëriñ, danañ lor. Mu defal loolu, mu def loola. Ñu ne kon nag léegi dëgg la, nangu nañoo coalisé ak yow. Ñu signé wante. Booba Abu Sufyaan moo ko signé, moo jiite Quraysh. Yahootu Habasha yi bokk nañ ci, yahooti Bani Quraysata bokk nañ ci, yahooti Bani Hawazin bokk nañ ci. Ñu xëy dal di bett yonent bi, xëy rek dal di wàcc ci ginnaaw dëkk ba. Ñu ne Coalition bi ñëw na ci sa kaw. Yonent bi ne lii lu ci pexe? Daldi woo dëkk bi yépp ñu ñëw. Mu ne dañuy xaar ñu dugg ci dëkk bi toj koom, dañuy génn fekk leen ca bitti, bu ñuy rey it suñ jigéen ñi duñ ko fekke. Salman Farisi benn iranien la bu tuuboon nekk ci yonent bi. Mu ne lii dey ñun ajam yi duwut arab bu ñu bettaal, dañuy gas benn xandax, muy ngaa dew la ko wolof di wax, arab di wax xandaq. Ngaa dew gune yi duñ ko xam. Bu yàggaan bu njéeréer daan am, su wékkee ba jur doom yi ñoo tudd befet. Doom yooyu xam nañ ne bu wékkee naaw day yàq dugub ji, te ñu ngi ko daan faral di def bu nawet bi ñoragut la njéeréer li ñëw ci noor bi nen fi. Bu fi nenee bu tawee nen yi daldi sax, bu génnee nekk ay soccant yu ndaw ndawaan nag di raam. La muy raam nag du tere lu mu romb day set wecc, du bàyyi dara, lépp lay lekk. Kuy raam di lekk lépp nag bu mënee naaw nu muy def? Su ko defee mag ñi dañ daan wax ne nañu gas ngaa dew wërale ko tool yi, dafay yaatu, befet bi dañuy tëb di tëb ndott ndott ba ak si rek dugg, duñ mën a génn. Loolu mooy ngaa dew, bu feesee ñu suul, noonu lañ ko daan reyee. Loolu nag lañ ne nañ ko def wërale ko dëkk bi, nga xam ne yéefar yi duñ mën a tëb ndax yaatu na te dafa xóot, ku dugg du génn. Ñu séddoo ko nag di ko gas. Bañ ko gasee xeet sàngam fii ba fii, xeet sàngam fii, ñu gas nag wërale. Ba ñu sottalee sasu yonent bi do jot aw doj, doj weex tal, kenn mënu koo gas. Ñu dem woo ko mu ñëw. Li ñëpp doon def moom da koy def. Mu summee ko ne cëpp ci biir, jël nga ngaska bi, bu ne càpp mu ne xay, daldi génne safara. Mu ne kaw téef, séen naa ba ca Faris, lislaam dana fa dem. Mu ne càpp mu ne xay, safara génn. Mu ne séen naa ba fa jant bay soy, lislaam dana fa dem. Ne at càpp yoonu ñetteel mu ne xuy, mu ne séen naa fa jant bay fenkee, lislaam dana fa dem. Yéefar yaa ngi leen di déglu, ñu ne hayhaata hayhaata lima tuu'aduun, li leen di dëgal sori na, du ngeen ci jot de. Yàlla wàccee qul allahumma malikil mulki, waxal ne Yàlla moomam nguur, mooy jox nguur ku ko neex, moo koy nangu ci ku ko neex, mooy teral ku ko neex, mooy toroxal ku ko neex, ndax ci kàttanam ci la lépp nekk. Loolu mooy tàmbali xareb Xandaq. Ba nga xamee ne yéefar yi nag mënuñoo dugg, sonn nañu lool. Jullit ñi sonn nañ ndax ñu ngi leen gaw, ñooy kenn du tukki, kenn du génn. Ñoom jullit yépp ñu ngi génn nag, yore seeni ngànnaay ak seeni jaase ak seeni xeej xeej ak fett, taxaw nag jàkkarloo xandax bi. Yéefar yi nekk ci gannaaw, ñii duñu dugg, ñele duñu génn. Ba yàgg nag ki nga xam ne mooy Amru Ibnu Abdu Wuddu, muy jàmbaaru yahud yi, ku doy waar la. Yahud am na ñaari jàmbaar ñoo gënoon a lakkal jullit ñi te kenn mënul leen woon dara. Ñoom ñaari Alioune moo leen rey. Omar ibn Abdu Wuddu, Aliou na ko rey ci Xandaq. Naka noonu Marhab, Marhab Alioune moo ko rey ci Xaybar, moo leen tëwoon. Omar nag foo ko gis day reete du siiñ. Nit ku doy waar la woon, ku ñaaw la woon, ku raglu, ku tiitlu, ku am kàttan, ku gudd, ku mën a xeex, wante ku ñeme la. Moom moo ànd ak ñaari waxambaane Quraysh, Ikrimata Ibnu Abi Jahl ak Diraar. Ñu daldi ñëw ba jublu pax mi ne nañ ko tëb. Ñu tëbal seen fas ya, daldi jàll ci gannaaw. Fas yu met lañ yore woon. Ba ñu taxawee nag ne albiraaz no dëkk nañ leen, kan moo nu ñemee? Ñëpp taxaw di xoolante. Yonent bi ne ana Ali? Mu ne maa ngi nii. Mu ne gaa yi ñëw nañ kat, def nañ taxaddi, defi nañ ñu kat, yegsi nañ. Ali ne ko maa ngi. Yonent bi muy amoon benn kaala gu ñuul, laxasoon ko ci boppam, mu dal di ko dindi, dal di ko laxas ci boppi Ali bu mu dëgër, jël jaasi ji jox ko, jël loxoom teg ci dënd bi, ne ko ña nga ne ñett lañ, bàyyi naa la ak ñoom, dalal ci ki gën a mag rek.
Mu daldi léewtoo ak Amru Ibnu Abdu Wuddu, jàmbaari yahud. Jaaseem jaa nga mel ni gilitu safara ndax taq deret. Jaasi la joo xam ne ci dereti nit rek ci lay naan. Kenn mësul dajeek moom ñibbi. Kenn mësul songook moom te daanewu la. Kenn mësul xeex ak moom te gañewu la. Amru nag waaxu jëm ci Ali. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xol bi dal di ñëwete. Rakkam la. Seen ñaari baay ndey ak baay lañ bokk. Doom bu jigéen Fatimata moo koy denc. Gorom la, rakkam la, te moo ko yar. Mu ngi ko yar ba muy am 10 at lañ ko ko jox. Mu ñëwete ko lool ak xam jàmbaari yahud ji, danger bi jublu ci rakk ji. Léegi nag mënu koo xool. Yonent bi daal di dëddu nag, di xool fële, di dox di jëm nële. Xam naa am na lu muy wax, ndax mbir ma jaaxal na ko lool, waaye mënul xool daal son congal Aliou ak Omar ibn Abdu Wuddu, ndax léegi tey muy xool rakkam ñu di ko dagget, lii daal bëtam àttanu ko. Mu dal di dëddu nag, joxe gannaaw, waaye ba ñu leewaatoo ne xaas, ku nekk ne xaas jaaseem. Amru ku mën a xeex la, fasam wa itam fasu met la. Bañ ne ba mu ne xaas, dal di jël jaasi ji, dal di sànni. Jege nañ ba ku nekk sa jaasi war naa jot sa jaasi morom, ku nekk ngi war fas nag. Ba mu ne xaas jaasi ji, jublu ci fasu Ali wi. Ali dal di fiq, dal laabu fas wi, fasam wi. Fasam wi dal di sëgg. Ba mu sëggee, waa ji dal di moy. Ndax léegi fas wi dellu na gannaaw, sëgg na. Ku am doole la nag. Léegi ni nga xam ne jaasi ji wàcce na ci suuf, sori ji na lool ba dugg na ci suuf si. Dëgër na lool. Muy yëx yëx yi bëgg ko dindi. Ali dal di agsi nag, fasam wi dal di yëkkati ñaari tànkam, ne xaas ci kawam rek, fi muy siggi rek, mu dal ci digg bopp bi, dal di ko xar. Yonent bi muy wane gannaaw, dal ni: "Allahu akbar, wallahi qaatalu Ali, Ali rey na ko, Ali rey na ko de." Noonu la rey Amar ibn Abdu Wuddu. Diraar dal di daw, dawaat, dal di yéeg ngaadew bi tëb. Ikrima ibn Abi Jahl, ñu dal di dawaat, ñoom dal di ñibbi. Daw nañ bi ñu reyee jàmbaari yahud ya. Ba ñu ñëwee nag, yonent bi ne: "Ah, sonal naa leen, ndax ki gën a rëy ci ñoom, Ali rey na ko." Nee nañu keroog la yonent bi wax waxam ju rëy ja, ne kenn du góor lu mooy Ali ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib. Mu ngi bokk ci gaynde yi nga xam ne participer nañ pour samp yonent bi depuis que Yàlla yónni ko. Moom musul nekk yéefar, musul jaamu xiram. Yàlla dafa yónni yonent bi rek, fekk mu ngi ko yar, mu dal koy gëm. Moo tax Busiri ne foofu: "Bal huwa shamsu ma alayhi ghita." Jant la, moom musul a muuru, musul jaar ci kéeféer, musul sujootal xiram. Loolu moo tax ñu naan ko karramallahu wajha. Ba loola xewee, yonent bi ne: "Kan moo amu fit ni Ali ba mën a jàllaat pax mi, dem seetal ma sama mbokki Quraysh yi ci lan lañ nekk? Ñoom ñu ragal lañ léegi ñu daw. Kan moo ñeme loolu?" Xusayfata ne: "Man maa koy ñeme, wante sedd na de." Mu ngi ko liwal liw boo xam ne jéggi na dayoo. Boo taxawee sax sa ñandax yi de dañuy génn, da ngay lox. Mu ne yonent bi: "Sedd bee ma jaaxal, waaye ñeme naa ko." Yonent bi ne: "Yàlla fegalal Xusayfatoo sedd bi." Mu ne ba mu ko waxee waxam joojale, dafa mel ni dañu taal ñaari fourne ñu séq ma, ma tàng ba commencé ñaq, ma daal di dugg ci ngaadew, ma daal di fexe ba yéeg tëb génn ca wàlla dem. Ah, sama mbokki Quraysh lañ, arab lañ ni man, noo niroo, noo bokk col, noo bokk lépp. Ma dem rek dugg ci Quraysh. Mu ne maa ngi dégg Abu Sufyaan ma ngi naan Muhammad def na pexe moo xam ne arab musu koo xam de, waaye dafa ragal. Xam naa boo demee weneen xeet ñoo ko ko digal, ndax ngaadew mii bii xeex arab xamu ko de, waaye man de Abu Sufyaan li ma ci xam mooy lii du sotti, lii du baax, kii danañu gañe. Yàlla indi ab sedd ak ngelaw, seen bergenne ya dal di daanu, ñu rëng-rëngi, ñu tiit, jàmbaari yahud ya ñu rey ko. Bañ waxee loolu, Huzayfa ne: "Waaw, kon nag Abu Sufyaan ne nañ jàppante suñu loxo bu ñu kenn rax. Léegi tey benn yahud bu mu ñu rax, ñun arab rek nan waxante, ñun ñu daw wacc leen fi de." Waaw, Huzayfa daal di jàpp ci loxoom, ne ko: "Téye naa, bu ñu kenn rax, yu jàppal fale." Mu jàpp, ñu jàppante seeni loxo. Mu ne: "Mi pexe arab xamu ko woon. Wax ji may wax nag, man Abu Sufyaan buri Makka, su ma ci sottalee man ñibbi naa de. Lii du dara lu may dafa ragal sunu ay, kon nan ñibbi ba beneen yoon." Ba ñu waxee rek, ku nekk ne yàlla sa morom, mu ne dànkaas war ci gëlëm ga.
Dal di ko dàq rek, mu dal di jóg, mu taxaw di leen xool bañ daw. Xusayfata wàññeeku, dal di nettali yonent bi loolu. Noonu la ñu dawee. Loolu yëpp la Alquran di nettali. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi nga am Alquran, uskuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewalu Yàlla, aleykum, ci yéen, id jaatkum, ba dikkale leen, junoodun, ab lel, fa arsalnaa, ñu yónni, alayhim, ci ñoom, riixan, ngelaw, wa junoodan, ak lel boo xam ne lam tarawhaa, gisu leen ko, mu di ragal. Wa kaana, nekk na laahu Yàlla, basiran, di aji xam, bi ma taamaloon, ci la da ngeen def ko. Is jaakum, ba dikkalee leen, min fawqikum, ci seen kaw, wa min asfala, ak ci fu gën a suufe, minkum, ci yéen. Wa iz zaaxat, ba jengee, alabsaaru, gis yi, ba ku nekk yaa ngi tiit, wa balaxat, jot, alqulubu, xol ya, alxanaajira, put ya, wa tadunnoona, keroog joortu ngeen, billaay, ci Yàlla, du noonan ay njoorta. Hunaalika, foofale, ubtuliya, la na toof, almuminuuna, julit ñi, ba ñu tiit, wa zilziloo, rëng-rëng reef leen, zilzalan, ab rëng-rëng, shadidan, bu daa ji tarde. Wa id yaqulu, bay wax, almunafiquuna, nafiqi yi, wallazina, ak ñi nga xam ne, fi qulubihim, nekk na ci seen xol ya, maradun, feebar. Feebar mooy sikk ak ragal de. Ñu ne maa waadana Allah, dëluñu Yàlla, wa rasulu ila xuruur. Ñun kat yaakaaroon nañu yonent bi Yàlla ko yónni, waaye ndeke lii ay war la kat. Bu fekkoon lii dëgg la, ñii duñ ñu bett. Ñu ngi nii nag, amatuñ fuñ jëm de. Qaala, bay wax, taa'ifatun, kuréel, minhum, ci ñoom, yaa ahla Yasriba, yéen waa Madina, ah bon la ngeen de, yéen de, laa muqaama, de ak sax, lakum, ñeel leen, farji'u, dellu leen. Wa yasta'zinu, tey diisu, fariqun, kuréel, minhum, ci nabi, yonent bi. Am ñu ne yonent bi, man ñun kat mënuñoo génn xeexi, ndax suñ néeg amut caabi, amut bunt. Léegi tey sàcc ñëw fa. Yaquluuna, ñu nga naan, inna buyuutanaa, suñu kër ya, la awratun, awra la, wa maa hiya, déet, Yàlla ne déet moom bi awra muy awra sax de, in yuriduuna, na muñu, ilaa firaaran, lu may ay daw de. Walaw duxilat, donte dugaleef na alayhim ci ñoom, min aqtaarihaa, ca goxam ya, summa su'ilu, laajeef leen fitna, bu fekkoon du xeex bii ñuy xeex ak yéefar, boo leen laajeen fitna ak beneen ay, laa tawhaa, kon ñu dikkal ko. Waaye boobaay bu ma talabbasu, bu ñu rayoon yonent bi ak sahaaba yi it, ñoom ñooñu daw yépp duñ fa mën a sax, bihaa, ci Medina, ilaa yasiran, lu may yu néew de. Wa laqad kaanu, nekkoon nañu, aahadu, fasante woon nañu kóolëre laa Yàlla, min qablu, ci jëkk. Waxoon nañ ne bu fekkee jihaar am na, laa yuwalluuna, du ñu méngale mukk la adbaara, ay gannaaw, du ñu daw. Wa kaana, nekk na, ahdullaahi, kóolëre Yàlla, mas'uulan, di luñ laaj de. Qul, waxal ne, lan yanfa'akum, du leen jëriñ, alfiraaru, daw, in farartum, bu ngeen dawee, minal mawti, ci deegu xonq gi, awil qatli, wala rey gi ak i jaasi. Wa izan, boobale, laa tumatta'uuna, deesu xéewal leen, ilaa qalilan, lu mooy lu tuuti rek de. Qul, waxal ne, man da lazi, kan mooy ki nga xam ne, yaasimukum, moo leen di musal, minallaahi, Yàlla? Boo dawee jaasi yi itam, yaa ngi jëm ci Yàlla, ku lay musal ci Yàlla? In araada, bu bëggee, bikum, ci yéen, soo'an, lu bon, aw araada, wala mu nama, bikum, ci yéen, rahmatan, yërmande, wala yajiduuna, duñu fekk, lahum, ñeel leen, min dooni laahi, lu dul Yàlla, waliyan, aji méngoo seen mbir, wala nasiran, du caagin ku leen di tere. Walis mbugalam Yàlla ma de. Qad ya'lamu llaahu, xam na Yàlla, almu'awwiqiina, way gàllankoor yi, minkum, ci yéen, wal qaa'iliina, ak ñay wax, li ixwaanihim, ñeel seen mbokk yi ne halumma, ñëw leen, ilaynaa, jëm ci ñun, bu leen xeexi, wala yaatuuna, duñ dikkal aw albaasa ay, ilaa qalilan, lu mooy tuuti la ñuy xeex de. Ashihatan, way nay lañu, aleykum, ci yéen, fa iza jaa, bu dikkee, al xawfu, ay ragal, raaytum, nga gis leen, yanduruuna, ñu ngay xool, ilayka, jëm ci yonent bi santaane xare, ñu ngi koy xulli bët, te dooru di wëndeelu, a'yunahum, seen bët ya, bët yi ku ragal noonu la, kallazi, mel ni ki nga xam ne, yuxsha alayhi, da koy dikkal, minal mawti, ci dee. Fa iza daaba, bu demee, alxawfu, ragal ya nag, ñu ñeme nag yore sunu lammiñ, salaqookum, ñu fees leen, bi alsinatin, ci lammiñ, xidaadin, yu ñaw, ashihatan, ñii ñu nay lañ, alal xayri, ci wax aw yi wala ñu def ko. Ulaayika, ñooñu, lam yu'minu, gëmuñu, fa ahbata Llaahu, sippi na Yàlla, amaalahum, seen jëf ya, wa kaana, musul dañ, min zalika, loolu, yasiran, di aji yomb, alallaahi, ci Yàlla de. Yaxsabuuna, ñu ngi jortu, al ahzaaba, kuréel ne, lam yazhabu, demuñu. Ñoom kuréel daw nañ, waaye ba tey ñu ragal ñu ca nafiq ya, ñu nekk ci biir Medina, ñu ngi yaakaar ne kuréel yi demaguñu, ñu ngi yaakaar ne coalition bi ba léegi demuñu, ñu ngi toog foofale. Ñoom ñu ragal lañ, ñii daw nañ, waaye boo nëbbee bët yi, xol bi day gis de. Buur ne wa in yaati, ndem dikk na, al ahzaabu, kuréel ya, yawaddu, ñu ngay mébét ne law annahum, doonte naka ñoom dëkkuñu woon ci taax ya, xanaa baaduuna, ña nga nekk baadiya, fil a'raabi, ca sàmmkat ya. Ñu naan ñu de yelante ñu dëkk ci dëkki kaw gi. Yasaluuna, ñu ngi laaj, an anbaa'ikum, ci seeni solo, walaw kaanu, donte nekkoon nañ, fiikum, ci yoon yéen jullit yi, ñu ragal ñii buñ nekkoon ci yéen, maa qaataloo, du ñu xeex, ilaa qalilan, lu may lu tuuti. Laqad kaana, nekk na, lakum, ñeel leen, fi rasulillahi, ci yonent Yàlla bi, Uswatun royuwaay xasanatun bu dee aji rafet, muy njàmbaar gi ak gëm Yàlla gi ak féetewo Yàlla. Li man kaana ñeel képp ku nekk na yar joo di yaakaar Allah Yàlla wal yawma ak bés alaaxir waaj bu daa ji mujj de. Wa dakara Allah mu tudd Yàlla katiran lu bari. Wala maa raa ba gisee almuminuuna jullit ñi laxsaabu kuré xaalo ñu nga naan haada lii maa waadana mooy la dëhal nañu laaw Yàlla wa rasul ak yonentam. Ñoom ñu ngi ne ngéej xeex ba shahid ca, moo tax dañ naan haada maa waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa dëggu na laaw Yàlla wa rasuluhu yonentam. Wa ma zaadahum dolli wuñ leen ilaa imaanan lu may gëm Yàlla wa tasliman ak jee jox seen bopp Yàlla. Minal muminin bokk na ci jullit ñi rijaalun am na fa gaañoo xam ne sadaqu dëggu nañ maa aadullaha lañ fa sante woon ko la Yàlla Ali ci moom. Fa minhum nekk na ci ñoom man qada ku faj na naa boo soxlaam mooy dee na ca xare ba. Wa minhum nekk na ci ñoom man yantadiru kuy xaar. Wa ma baddaloo mu ne soppi wu ñu tabdilan ak soppi de li yujzee laaw ngir fa Yàlla sadiqina way dëggu ye bi sidqihim seen dëggu ga. Wa yu'adhib mu bugal al munafiqina nafiqi yi insha bu ko neexee aw yatuuba alayhim wala mu nangu leen tuub. Inna laa nak Yàlla kaane nekk na gafuran di aji bale rahim di aji yaram de. Wa raddallahu delloo si ne delloo na Yàlla lazina waa coalition bi nga xam ne kafaru weddi woon nañ bi xaysihim seen merma lan yenaaloo amuñu xayran aw yiw. Wa kafa doy na laahu Yàlla wa kafa fegal na laahu Yàlla almuminina jullit ñi alqitaala xeex ba dara xewut lu mooy jàmm de. Wa kaana nekk na laahu Yàlla qawiyan di aji dëgër azizan di aji not ci kàttanam de. Aqimi salaam.